Diène.
Li ci gën a fës, coow laa ngi wéy gannaaw kàddu yi Guy Marius Sagna mi naqarlu doxalin yu wéy ci Assemblée nationale ak neexal yu mel ni sukkaru koor ak paasu màkk yi. Ansoumana Sambou bokk ci communication Pastef na métit lu doxalin wi. Moom mu gis ne député Guy Marius Sagna am na feneen fu mu mën a waxe woon li mu wax. Jox nañ si kam tamit kaddu ay nit ñi gëstu ci wàllu politique, ñu jàngat ko. Élèves yi ñu jàpp ca coowal fit ga am ca lycée Jules Sagna bu Thiès, defeere na leen sànq, maanaam jébbal na leen procureur. Ñaar si ñoom sax jot na leen bàyyi démb gannaaw bi ñu leen dégloo ba noppi. Tey di bés mi ni jagleel daw làqu yi ci àdduna bi, waral ba doom Mauritanie yi nekk daw làqu ci Sénégal profito ci ngir fësal jafe-jafe yu bëri ni jànkonteel, rawatina si wàllum kayit. Tàggat yaram, mbir yaa ngi gën a leer, xëccoo bi gën a tar pour jiite fédération bu football. Cheikh Seck ak Elimane Lam fas yéene bàyyi pour jàppale Abdoulaye Fall bu Bambey. Fekk ay xibaar fas yéene Maître Augustin Senghor dafa nar a sampuwaat ndëndam. Gis-gis ñuy waxtaan tey, diplomatie Sénégal gannaaw kàddu yu premier ministre fësal ngir nag naqar luy Amérique bañal ay basketteurs Sénégal visa, mu tamit kañ réewum Chine. Mu nekk li ci gën a fës nes lu ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Kadeexlu Abdou Khadir moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar diggu bëccëg yi dañ koy door kàddu yi nga xamante ne Guy Marius Sagna fësal na ko démb, di naqarlu ni Assemblée nationale di doxee. Moom mu gis ne benn coppite amul fa, la fa woon moo fa ne ba léegi. Nee na nag fi ne nii mooy paasu màkk yeeg naka noonu tam avance tabaski ak tamit sukkaru koor yi ba léegi mi ngi fa. Loolu xam te ne mi ngi koy naqaru. Kaddu yooyu nag jox coow, ñu bëri di ci yëkkati kaddu. Bokk na ci nag Ansoumana Sambou, moom bokk ci secrétariat national à la communication bu Pastef. Nee na donte gi li mu wax dëgg la wala mën na su ko nangu, wante nag li ci am mooy amoon na feneen fu mu ko mën a waxee, doxalin wi rek lay naqaru. Teewul nag mu yokk ci ne loolu nag wanewul benn coow bu am seen biir parti bi di Pastef. Dañuy déglu ay kàddoom moom Ansoumana Sambou.
Guy Marius Sagna moom activiste la ku yàgg a xeexal askan wi la. Sénégalais yi ràññee ko ci moom. Boobu nekkagul sax député, nekkul woon parti Pastef, nekkul woon ci nguur gi. Te Yàlla xam na ni yi mu daan def yëpp, daanaka nguur gi à un moment donné sax dafa obligé di ci tontu, di ci andi ay leeral ak yooyu noonu. Donc bu ñu demee ba nekk ci pouvoir bi aussi, nit ñaa ngi koy continuer di ko solliciter. Loolu moo waral moom saa yu defee dara ba benn diir mu ñëw wax leen moom ci yiñ ko doon soumettre fi mu ci toll ak lan la ci réponse gouvernement bi am. Am na yoo xam ne gouvernement bi tontu na ci, am na yoo xam ne gouvernement bi saafara na ko, am na yoo xam ne mu ngi ci en voie d'être résolu. Kon Guy Marius Sagna, loolu noonu exercice de transparence la bi nga xam ne moom da koo sekk ak askan wi. Loolu mun nañ ko nangul. Waaye benn rek mooy problème bi, mooy am na yenn laaj yoo xam ni nee na da koy laaj te moom mu bokk ci biir Pastef, war a mën a laaj président groupe parlementaire bu mu am andil ko ci ay tontu, war a mën a laaj président groupe Assemblée nationale Malick Ndiaye mu war ci mën a am ay tontu, ndax moom li mu am sénégalais yu bëri amu ko, moom jege na ko, war na ko mën a laaj, war na ko mën a seeti ci bureau sans mu def benn protocole.
Est-ce que kàddu yu Guy Marius Sagna wax wanewul coow lu am ci bi yéex seen parti bii di Pastef?
Coow gëwma ko, en tout cas jusqu'à li ma xam daal amul coow. Waaye day wane ni aussi que Pastef dafa am débat ci biir, débat ci biir. Loolu moom ñun loolu la ñu xamee sax. Ñun am na yoo xam ne duñ ci ànd, ku nekk da ngay téye fi nga téye, waaye du tee nag ñu ngi ensemble démb, ñu ngi ensemble tey, ñu ngi ensemble ëllëg.
Mu nekkoon Ansoumana Sambou, bokk ci ñi yor jokko gi ci parti Pastef. Mbir moom la ñuy des ba léegi bi yoon nag jox kaddu ay nit ñi jàngat ci wàllum politique niñ ko gisee. Est-ce que loolu day firndeel coow lu am ci biir Pastef am déet, wala rek Guy mooy doxale noonu lay tontu li ci gëstu Mouhamed Ali mu baax.
Pastef confronté wu ci réalité pouvoir bi, Guy Marius Sagna mi yàgg dénoncé lu mu jàpp ni jaaduwul, am difficulté di topp discipline parti. Moo tax kon pour continuer di exister fokk mu wonewu. Demba Gueye nekk analyste politique.
Ñu retrouvé wu ci parti boo xamante ne mu ngi confronté wu ci ak ay difficultés man par rapport à l'éthique politique, par rapport au respect des engagements. Xam nga kooku, pour mu garder sa ligne de conduite, pour mu nekk le même Guy Marius Sagna auquel beaucoup de Sénégalais croyaient, fokk muy jël ay position. Position yooyu nag moom lay jël di attaque, s'attaque, il s'attaque au président de l'Assemblée nationale.
Exercice d'équilibriste, exercice boo xamante ni nag yombul, ndaxte mun nga ci gaañ sa parti politique. Pape Amadou Fall nekk journaliste, nekk itam analyste politique.
Fadilou Keita sax moom it gis nga fii ay génn yoo xam ni Ci doxalinu li nga xam ne moom mooy réew mi, doxalinu Ousmane Sonko premier ministre ci wàllu wane ne àndul ca doxalin ba. Kon dañuy wax ne boo xamul li nga xam ne moom mooy réew ci wàllu li nga xam ne moom mooy taxawaayam ak joyanti yi ñu war a mën a joyanti, naam kan bi war nañuy xam, war nañ leen di leeralal, waaye dafa am foo xam ni fa lay tënku. Am na loo xam ni du génn ndax potum biir la. Potum biir nag boo ko dee waxtaanee, day mel ni li ngeen nekk war ngeen a seetaat li nga xam ne moom mooy seen taxawaay, seen doxalin des.
Gannaaw posture individuelle yooyu nag, lii nii lu mu wone mooy na ay tension ak ay contradiction ci parti politique bi di Pastef.
Contradiction yooyu nag généralement ci biir lay doon, ay secret lay doon lay nekk, ñu koy jéem a étouffer à l'intérieur. Du ñu bëgg jamais mu génn sur la place publique, mais boo def l'attention mu génn sur la place publique comme c'est le cas.
Nu mënta mel, Guy Marius Sagna dina am difficulté bu baax ngir tenir démarche boobule, ndaxte ci parti politique la nekk. Jàngatkat yu bëri jàpp ni loolu day wone surtout tiraillement ci parti pouvoir bi di Pastef gannaaw bi ñu yegsee ci nguur gi léegi mu mat at ak genn wàll.
Mohamed Ali Mouba, 5 minute boo tegu ci 1 heure ca Cité Lamy ak Cité Senghor nekk ci Thiès.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Dañuy dem foofa ca Thiès wax lu soxal wàllum njàng mi ak coowal fii nga am ca lycée Jules Sagna. 15 élèves ñu jàpp leen bërki démb ba léegi police. Ñaax si ñoom sax jot na leen bàyyi démb, ñi si des nag 13 yi sànq nag jébal na leen procureur ngir mu xool lu muy def ci seen mbir. Leeralee Kumba Sagnane Faye.
Ñu defeere leen ñoom élève lycée Jules Sagna bu Thiès. Juge bi war leen a déglu gannaaw seen garde à vue ba ñu leen jàppee àllarba gi wees. Seen lim tolloon ci 15, ñu doon élève classe seconde. Ñu tegoon leen loxo gannaaw bañ leen di jiiñ ne seeni yoxo dafa laale ci ay fuite épreuve yu ñu yorandi laata ñuy tàmbali sujet histoire géographie ci composition yañ doon amal. 2 fan ñu téyandi leen ca commissariat premier arrondissement bu Thiès. Démb 2 ci 15 yooyee ñu jàppoon ñu bàyyi leen gannaaw ba leen police déglu gu taxoon ñu jàppaat ñeneen ñu ñu cité ci enquête bi. Ca commissariat premier arrondissement bu Thiès, ndongo yi ñu ngi leen doon déglu ci teewaayu élément yu AEMO, action éducative en milieu ouvert. Gannaaw ba ñu jàppee 15 yooyee àllarba, démb ci alxames gi seeni ñoñ yu boobee lycée génnoon di manifester. Li ñu jàpp mooy place ndongo yi newut kaso. Manifestation bu yàggut ndax police da leen a gaaw a maîtriser. Tey jile lépp na tekk ci boobee lycée, ndongo yi dellu classe di jàng. Lu ñel ndongo yi war a janook juge bi tey ci àjjuma ji, ay xibaar a ngi ñu xamle boo muyuwul dinañ leen bàyyi ñu ñibbi seen kër. Du tee l'enquête bi ñu wéyal ko. Lu ñeel beneen cas supposé fuite njëkkoon am laata bu lycée Jules Sagna bi xewoon ca lycée Malick Sy ba tey ca Thiès. Foofee it enquête bi ñu ngi koy wéyal ngir xool naka la demee ba épreuve yi ndongo yi jot ci. Loolee taxoon ba jàngalekat yi sax meroon génn. Jàngalekat yooyu sax waa toog waxtaan tey ci àjjuma ji ba tey ak partenaires sociaux yi, lu ci mel ni G7 gox ba, COSYDEP ak comité local du dialogue, gannaaw ba ñu gisee ba noppi inspecteur d'académie bi. Bu ko defee jàmm mën a dellu si foofee ci lycée Malick Sy bu Thiès fii ak ñuy wéyal l'enquête bi.
Kumba Sanjaan Fay wax ci xibaar bu ñu jot léegi di accident bu am ca boru Kell Gueye nekk ca diwaanu Louga. 10 nit ñoo ci jëlee gaañu gaañu, ñaar yi sax sonn nañ lool ba ñu rawale leen l'hôpital. Benn nag Cheikhou Chérifou ak benn Range Rover ñoo mëkkante. Ñi ci jëlee gaañu gaañu yóbbu nañ leen ci hôpital régional bu Louga di hôpital Amadou Sakhir Mbaye. Di xibaar bu suñu ndaw nañu toogal ca Louga di Nafissatou Ndiaye. Kan niñ ko waxee, Cheikh Chérif yi liñ leen tudd ci accident bari na lool. Mu nekk nag ay minicar yoo xam te ne woyof na, gaaw na. Fan yii rek accident yi am ci diwaanu Touba ak tamit Linguère ñu daal leen tudd, waral sax ñu bëri joxañ leen baram. Waaye nag ay chauffeur yu nekk ca diwaanu Jolof nee nañu buñ ko ji nekk Cheikh Chérif yi, chauffeur yi luy njiit ñooy njaag ci accident yi. Bàyyi sa njaw.
Oto yu yees ñu leen di woowee Cheikhou Chérifou ñoo ëpp tey ji li ñuy def accident. Mamadou Gueye moo jiite regroupement chauffeur yu Linguère.
Problème mu oto bi kay du problème mu sécurité, problème mu nit ñi leen yor. Loolu la oto yi am, mais oto yi amuñ problème mu sécurité, amuñ problème mu confort. Parce que auto transport bokkut ak véhicule particulier. Auto transport en commun tey nga jël Cheikhou Chérif bi muy IAS bi, nga teg ci 14 personnes plus le chauffeur muy 15 personnes. Oto yi pratiquement oto yu bees rek lañ, ay xale ñoo leen di yor. Léegi xale yi dañ leen di dawal xel wu rëy, mën nañ daw 160 kilomètres à l'heure. Transport du course de vitesse. Problème boobu la ñu am. Ñi ko yore dañoo yaakaar ne transport course de vitesse la, du course de vitesse. Deuxième cause accident yi mooy am na ñoo xam ne bu ñu sonnee du ñu noppalu.
Nit nag nit kese la, muy chauffeur bi, muy menuisier bi, muy keneen, képp koo xam ne kii da ngay liggéey, surtout kuy toog ci oto, soo sonnee da ngay noppalu.
Moo ne de woto yu ànd ak kaaraange la, bu ñu sukkandikoo ci Talla Diaw, jiite regroupement chauffeur yi féete ci Daara Jolof.
Nekk na oto yu confortable, vraiment oto yu baax, oto yi garantie. Toyota Hiace la, oto yi garantie nañ de. Mais li ci ëpp solo rek mooy souvent pneu buy toj fekk ngay daw benn vitesse bi mën na laa yóbbu.
Mu yokk si ni ñi ngi def seen kem kàttan, moo ni de ngir ñaax chauffeur si.
Ñu xam ne rek bépp président regroupement boo gis liggéeyam mooy foo ko fekk ci chauffeur si mi ngi waxtaan ak ñoom ci oto yi, mooy nan leen di def ndànk. Buñ fàtte ne nag suñu borom day ñëw ak dogalam, loolu tamit nañ ko xam, mooy nattu nit ki ca nam ko neexee.
Chauffeur yi dawal yile xeetu woto te ëpp doole tey ci wàllu transport dëkk ak dëkk war nañoo bàyyi xel bakkan yi bëri yi rot ci tali bi, te li ko gën a waral di ay xel yu rëy. Baye Assane Diaw, Linguère, rajo Futurs Médias.
Baye Assane Diaw wax lu soxal mbëkk mi ak ay nit ñu doon waaj a mbëkki ca ndax ñu teg leen loxo. Toll nañ nag ci 19 nit, ñu ngi leen jàppale ak diggante le 13 ak le 17. Waa ñu ko police ne ñu ngi leen teg loxo gannaaw ay nag xibaar yu ñu jotoon ci am na ñoo xam dañuy tëgg ak daaj gaal ngir mën a dem ci Espagne. Lu weesu nag nit ñoo ñu jàpp toll ci 19 nit. Am na tamit ak gaal moteur ak tamit lépp 1000 essence gaal nga xam te ne saisir nañ ko. Ci wàllu mbëkk mi sax la ñuy des ak ñi nga xam te ne ñoo dëkk ci île du Saloum. Ñoom nag nga xam te ne ñu ngi yëngu ci wàllum napp gi, waaye li ñu ñemmeekoon moo di ne ñu bëri léegi dañuy teg fële géej gi ngir dak mbëkki. Loolu nag dem tugal di loo xam te ne nag juróom na jafe-jafe askan ñi ci yëngu. Am nañ ko jaabi.
Ci village Djirnda féete ci île du Saloum yi, Ami Thior fa la dëkk. Moom nag am mère de famille la. Ci activité yi muy yëngu bëri na, waaye transformation ak itam jaay produit halieutique mooy li muy gën a def. Waaye nag nee na liggéeyam boobu fi mu ne nii doxatul ni mu doon doxee, ndaxte jeunes yi nappkat yi nga xam ne ñoom ñoo leen doon jaay li ñuy liggéeyee, fi mu ne daanaka ñu ci bëri dem nañu Espagne. Li ci ëpp nag gaal gi la ñu jël.
Te wax dëgg Yàlla, ni ñuy demee gënaluñu. Yenn saay sa doo leen yëg, mais dañuy yolleeku dem, mënuñ ci dara. Ndax boo gisee tey île yi weet nañu, lu leen weetal xale yi, loolu gënaluñu. Ñun ñi dëkk ci ndox mi, ñun la gën a naqari.
Lii lépp li ko waral moom moo di ñàkkum liggéey ci gox yi nga xam ne ñoom ñoo féete ci ndox mi. Loolu nag moom moo waral immigration clandestine bi gën a taqarnaase. Île du Saloum yi nag, jumtuwaay ngir ndaw yi mën faa liggéey dafa sooxe bu baax a baax, te fi mu ne nii napp gi doxatul bu baax.
Tey bëggoon nañ fi am benn centre boo xam ne suñu xal, suñu doomu jigéen yaa ngi nii jàng nañ salon, ñi jàng restaurant, amuñu fuñ ko liggéey. Mais bu ñu amoon lu ñu gën a état bi dimbale ñu ba xale yi am fu ñu liggéey, ndax ñàkk liggéey moo waral lool.
Li nga xam ne nag moom moo di wàllu transport itam, ñu ni nguur gi war na cee jàppale ñi nga xam ne ñoom ñooy yeewu ci île du Saloum yi. Seenu déplacement day metti trop ndax dañu enclavé, te pont yu bëri yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci yenn gox yi foofu, ay pont en bois la yoo xam ne fi mu ne dañu màgget trop, jaar si sax wóorutul. Lamine Ndiaye moom Djirnda la dëkk.
Soo jógee fii Djirnda tey di dem Fambine, pont bi baaxul te ça dépasse pas 2 kilomètres 500. Soo fa jógee, y a Ngadior qui est tout près, y a Maya qui est tout près. Te loolu yëpp dafa nekk ay pont yoo xam ne waa dëkk bi ñoom ñooy góorgóorlu ci seen bopp, di wut ay planche, ñi di wut ay nangam di defar. Ñu ci woo état bi ñu ñëw ci politique de développement boobu, accompagner population bi.
Ñoom nag nee ñu ba léegi dëkk yi nga xam ne amul courant bëri nañu foofu ci île yi, te itam érosion côtière bi mi ngi gën di leen sonal. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby dellu si fii ci Ndakaaru, wax lu soxal liggéeykat ya nekk ca seen PNA, ne woon fi ay jamono PNA, pharmacie nationale d'approvisionnement. Ñoom nag ñaxtu la ñu xëy tey, takk ay morceau yu xonq. Li ko waral mooy dañuy sàkk ñu fay leen seen i ndàmpaay, li ci mel ni prime intéressement ci atum bu 2023, naka noonu tam ay gratification. Ñeneen ñi ñaxtu mooy ñi nga xam te ne dañoo am ay parcelles ca Kër Jaxaay, te nee neen nag parcelles yooyu ba léegi jot ñu ci, ndaxte dafa am nit ñu am doole ñoo xam te ne ñoo ci teg loxo. Nee neen nag yoon daf leen jox dëgg di Cour suprême, waaye ba léegi jotaguñu seen suufa. Waral nag ñoom ñoon bokk ci kuréel gi di aar suñu dëkkuwaay taxaw fas yéene xeex ngir jot seen moomeel. Dañuy déglu ki yox seen kaddu, Mamadou Ndiaye, ci micro Aminata Baax.
Comme arrêt de justice bi, arrêt Cour suprême bi génn na, xamal na ñi nga xamante ni nangu nañu dëgg ak ñi ko nanguwul. Suuf si yëpp muy 1451 R ak yeneen titre foncier yi ci nekk yëpp ak TNI yëpp, jox nañ ko SNHLM. Mais ñi ngi interpeller encore l'État au niveau central, di interpeller la SNHLM, ah que ni maanaam njaw des na xambin, mooy may nañ ñu yoon ba pare. Waaw, yoon atte na ni ñun ñoo moom fii, ñun ñu jënd SNHLM, waaye njaw des na xambin, ndax saay-saay yi, bandi foncier yi ba léegi ñu ngi fii. Xam nga, bu la neexee nga dem ci làmb ji, ñu daan la ba pare, nga jóg ni daanuwuma. Looloo fi am. Waaye ku ne war na xam ni cassation, cour d'appel ak cour suprême bokkul.
Cour suprême bu xasee ba décidé, jeex na. Ñooñu 121 hectares lañ fi dese woon. 121 hectares yooyu yëpp affecté waat nañ ko SNHLM. Waruñu fi woon nekk sax tey di wax ci loolu, ndax xam nga lu tax? Exproprié nañ ko depuis 97 par décret présidentiel, confirmé ko en 2000 par décret présidentiel. Kon Cour suprême bi Yàllaa ko indi, mais xaaruñu ko woon. Ils n'ont aucun droit ici, amuñu fi benn droit. Bavardage la rek. Mais ñun waxuñu héritiers yi, xam nga kan la ñuy waxal? Bandit foncier yi. Atte bi rek doyul, bu ñu attee ba pare, nañ ñu jàppale ñoom autorités yi nekk au niveau central, ñu appliquer ko une bonne fois pour toutes pour que banditisme bi jeex.
Nekkoon Mamadou Ndiaye doon wax ci turu nit ñi amee parcelle ca Jaxaay. Tey 20 fan ci weeru juin di bés bi ni jagleel ca àdduna bi daw làqu yi. Sénégal nag lépp 20,000 daw làqu ñi ngi fi dund. Ñu bëri ëpp ci ñoom nag di ay doomu Mauritanie. Ñoom nag neneen ay jafe-jafe yu bëri la ñuy dund, rawatina nag ci wàllum kayit. Nafissatou Sylla.
Daw làkku yu jóge ca Mauritanie nekk fii ci Sénégal tollu tey ci lu jege 12 000. Ñoom ñëpp nag nekk ci ay jafe-jafe ñu koy dund saa su ne ak ci fànn yépp. Abdourahmane Simon mi ngi daw làqu fii ci Sénégal li ko dalee 7 fan ci weeru mai ci atum 1989.
Réfugié Mauritanie dafa mel nu dañ leen bàyyi ak seen sago rek. Du gouvernement du Sénégal, du HCR. Dund bi dafa métti ba jéggi dayoo. Am ñi nga xam ne amuñ sax lu ñu fay location, ñi nga xam ne amuñ sax liggéey pour mun a dundal seen. Am na ñi nga xam ne seen doom yi commencé nañu màgg, amoon nañu ay formation, mënuñ sax am benn liggéey. Ci jafe-jafe bi dafa tar fi mu nee nii, dafa mel nu état Sénégal bi dafa croiser les bras. HCR mënatul def dara, même bu buggee def dara nee na amatul benn fonds. Ñibbi Mauritanie problème la, puisque 24 000 yi ñibbi woon, 1600 donc ñoo si amaat seen papier. Donc cela veut dire que ñi des yëpp dañ leen considéré comme des étrangers. Donc nekkaat nañu encore ay daw la seen biir réew.
Mu bokk ci jafe-jafe yooyee lenteur administrative yu ñuy seetlu. Loole nag doon lu leen sonal loolu ci seen dund fii ci Sénégal.
Te gouvernement bi ñu nekkoon ci opposition bi dañ doon jàppale ci loolu. Donc cela veut dire que ñii bi ñu toogee ba léegi dafa mel ni dañoo changé ton, que kenn waxatu ci ñun dara, kenn jéemu ci ñun dara. Te ñu ngi confisquer encore li ñuy naan le titre de voyage bi nga xam ne moom moo tax ñu mun a dem fenn pour au moins jéem a changer seen dundin. Ñoom bi ñu nekkee ci opposition bi yóbbu nañ ko ba Assemblée nationale pour dire que dañ ñoo war a jox sañ documentation. Ñoom de comme toog nañu, pourquoi ñoom mënuñu jox léegi sañuy passeport? Ku takkale sax ba am benn billet pour dem feneen sax mun a demal boppam, mais ñu ngi koy confisquer ba léegi.
Rencontre africaine des droits de l'homme di RADDHO moom yàgg nay taxawu daw làkku yi, rawatina yu Mauritanie. Moom nag mu gis ni faw nguurub Sénégal daal di gën a engagé wu. Djibril Baldé.
Responsable du département réfugiés, migrants, apatrides de la RADDHO. Seen dossiers yi dañuy traîner, donc parfois dina dem ba ay 3 at. Waaw, chaque 3 mois nga dem ñu defal la benn cachet, wax la ñëwaatal 3 mois wala ñëwaatal 6 mois. Noonu lañ koy jàppee. Loolu vraiment day renforcer vulnérabilité carte d'identité des réfugiés ak passeport. Malheureusement aussi dawlaax yi pour ñu jot ci kayit yooyu mun nañu toog ay ati at. Boo demee réew mel ni Togo, mais ci 6 weer ñu réglé kayit yëpp. Réew mel ni Afrique du Sud, 6 weer ñu réglé problème yi. Mais Sénégal fii mun nga toog ay 3 at. Loolu vraiment jaaduwul.
Beneen jafe-jafe boo xamante ne waa RADDHO nag daal di nañ koy yëkkati mooy ñàkkum centre d'accueil ngir demandeur d'asile yi nga xamante ne ñoom ñoo gën a sonn. RADDHO itamit bokk ci li mu yàgg bëgg Sénégal def ko mooy mu daal di am li ñuy dippee volonté politique, fexe ba daal di ratifier lépp luy convention ak yeneen traité yoo xamante ne sekk na ko yeneen réew yi ci àdduna bi yëpp.
Nafissatou Sylla. Dem ba Kayib Jaax di dëkk bu nekk ca commune bu Ngidila ca diwaanu Kébémer. Foofu nag askan woo ñooy yuuxu seen i jafe-jafe, bokk na ci nag ñàkkum courant, naka noonu tam bërëb bu fajukaay. Leeraleeg Nafissatou Ndiaye.
Kayib Dia, village bi xaw a làqu féete ci arrondissement bu Mbéjéen, bëri na loolu ay jafe-jafe yoo xam ni ci la askan wi dëkk. Ci yi ci jiitu bokk na ci ñàkkub yoon bi nga xam ni bëri na loolu ay loronge ci dundinu askan wi. Moustapha Dia dëkk Kayib Dia.
Kon li ñu bëgg mooy làmp yi tàkk, ndax nun kat ci réew mi lañu bokk. Yoon wii lañ bëgg mu defaru, mooy route bi bàyyi ko Louga wuti Mbéjéen dem ba Sagata. Xiif nañ ko lool. Et parce que côté bi dafa am gannaaw lool. Wàllu mbay dañ ko fi jëfandikoo bu baax. Te soo bayee mu ne gàññi, te boo amul loo ko transporté.
Mbay bokk itam ci yëngu-yëngu yi nga xam ni dañ koy amal ci diwaan ba, waaye ñàkkum ndox mu doy la askan wa di jooy, buñ sukkandikoo ba tey ci Moustapha Dia.
Am nañ ndox, d'accord, waaye dafa doyul. Forage la ñu bëgg boo xam ne daañ ci mën a dimbaliku ci wàllu mbay ak bu ñu amee suñuy chantier ñu tabax, ndox bañ a manqué.
Maguette Thiam moom it Kayib Dia la dëkk. Bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom, beneen njàqare gu askan wi nekkee mooy ñàkkum case de santé.
Suñ Wal baa nga dee, amuñu lu ko defar, ma nga ne yàqu ma ne yaxeet. Poste santé it ñu ngi koy dégg ci réew mi, waaye mënuñoo fexe ba ñun ñu am ci. Kon nag ñun waa Kayib Dia bëgg nañ ñu am ci. Boo ñuy am doom it noonu la ñuy sonne. Man mi sama doom jaa ngi ni judd ci yoon wi, sonn nañ trop. Ñun waa Kayib Dia bëgg nañ ku ñu jàppale te sori ñu Louga, 5 kilomètres dong ngay dox egg Louga.
Yile doléance nag ñu ngi leen doon fësal ci bés bi nga xam ni moom la askanu Kayib Dia dajaloo woon ngir waxtaane ci jafe-jafe yi ñuy dund, waaye itam mu doonoon ndaje moo xam ne dañ koy amal at mu jot. Ci noonu ñuy sàkku rek ngir autorité yi gën leen a teg loxo ba ñu gën a ñoŋal seen nekkin. Nafissatou Ndiaye, Kayib Dia, Rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew dañ ci ànd ak Boubacar Dieng. Boubacar, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou Diène.
Dañ koy door ak guerre bi diggante Iran ak Israël. Président France Emmanuel Macron di woote waxtaan.
Woote waxtaan si jamono joo xam ni tey jile mooy juróom-ñetteel bi fan Israël ak Iran ñuy sànninte ay missile. Tey jile sax l'armée Israël dafa xam ne ni am na ay missile yu waa Iran dooroon, waaye ñoom seen système de défense bi da ko daal di gàntal. Loolu tax njiitum réewum France di Emmanuel Macron di sàkku rek si ñu jëmmal waxtaan yi wala sax lépp loo xam ne nañ koy def ñu jiital si waxtaan ngir jàmm dellusiwaat si diggante ñaari réew yooyu le. Leeral yeeka Ana Rocha.
Njiitu réewu France dafa jàpp ne kenn warul négliger risque bi nga xam ne moom la Iran di représenté bu amee arme nucléaire bi. Ci salon aéronautique bu Bourget ca Seine-Saint-Denis bu mu doon addu, Emmanuel Macron wax na ni menace bu dëgg la te France daf ci mës a bàyyi xel. Loolee waroon sax mu bokkoon ci négociation yi, maanaam waxtaan yi nga xam ne moo mujjee ci ab déggoo ci wàllu nucléaire atum 2015. Waaye président Macron dafa jàpp ne li ñu war a gën a bàyyi xel mooy fexe ba ñu delluwaat ci table de négociation yi, ndax dafa jàpp ne guerre bi nga xam ne moom moo tàmbalee benn semaine a ngi nii, du loolu moo mën a régler mbir mi, ndax ba fu ñu toll nii amul kenn koo xam ne mën na wax fan la uranium enrichi bi nekk foofee ca Iran. Mu yokk si ne kon moom Emmanuel Macron, programme enrichissement uranium bu Iran bi dañu war a jëlaat contrôle bi, def ab expertise technique, waaye itam ab négociation. Loolee waral njiital diplomatie bu France Jean-Noël Barrot dina daje ni ki ajuma ji ci ngoon ak yeneen naataango yu Allemagne ak yu Royaume-Uni ca Genève ngir ñu mën a proposer benn offre de négociation bi ñu jàpp ne ëmb na lépp te ëmb na lépp. Bu ci noppee nag mu war a daje ak ministre iranien des affaires étrangères ngir jébbal ko offre boobule. Mu am yaakaar ne nag Iran dina ànd ci seen plateforme de négociation boobee.
Ana Rocha, dañuy dem ba réewum Côte d'Ivoire wax ci élection présidentielle yu ñu fara amal. RHDP daal di addu ci déggoo gi dox diggante PDCI ak PPACI.
Boobu la déggoo ñu ngi ko xaatimoon démb di 19 ci weeru juin. Déggoo bi nag mi ngi dox, ni nga ko waxee, diggante PDCI bu Tidiane Thiam ak PPAC bu Laurent Gbagbo. Lii moo tax nag secrétaire exécutif bu RHDP di parti nguur gi di Ibrahima Cissé Ibrahima Bakongo daal di yëkkati ay kàddu, ndaxte ñoom dañoo am lu leen bett si mbir mi nu mel. Di fàttali nag ni PDCI ak PPAC ñoom dañoo boole seeni doole ngir xeex ñaari mbir. Benn bi moo di bañ Alassane Dramane Ouattara samp ñeenteel bi yoon dëndëm ngir bokk sélection présidentielle yi war a am ren jile. Daanaka 4 weer rek moo si des lu mu bari bari. Waaye itam beneen xeex bi moo di ñoom ñaar ñëpp dañ leen daal di effacé si liste électorale yi. Daanaka 4 fan si weeru juin ba tey ñoom ñi le, bu ñu sukkandikoo si li nga xam ne nag moom la kilifa ya def si Côte d'Ivoire, mu di Tidiane Thiam naka noonu Laurent Gbagbo, duñ mën a samp seen dënd ngir bokk sélection yi war a am si ay réewum Côte d'Ivoire atum 2025 bi. Bu ñu jógee Côte d'Ivoire dem ba Nigéria, foofu la dalee ko tey ba suba nañ fa amal nag ab ndaje moo xam ne ay jiitum réew yu bari ak ay ministre war nañ fa teew. Mu ngi bokk nag jëm nag si mbirum koom, waxtaan itam wàllum njënd ak njaay si Afrique sowu jant bi. Lépp ndaje nag ñi ko daal di amal moo di Nigéria, waaye du CEDEAO ni ko ñenn ñi fogee, te ñu ngi fay xaar itam ñi bokk si li ñuy woowee Alliance des États du Sahel, mu di Mali, Burkina ak Niger. El Hadj Ndiogou Diène.
Oui Boubacar, wax ci leneen di bésu tey bi, ni ñu ko waxee sànq ci biir xibaar yi, Tey mooy bés bi ñu jagleel daw làqu yi ci àdduna bi. Liñ ci fësal nag mooy dimbalante.
Dimbalante boobu si jamono joo xam ni ONU di kuréelu mbootaay ku réew yi mi ngi xam ne ni toll ko 120 million nit jamono jile dañoo jóge seen dëkk dem beneen, maanaam ay daw làqu lañu. Si jamono jooju itam ndimbal li nga xam ne moo war si ñoom daanaka dafay wàññeeku na 10 si téeméer boo jël si atum 2024, te ñëpp yaakaar nañu nag boo moytuwul ren si lay gën di wulee ñaay. Tax dañoo jàpp ni li nga xam ne nag moo di réew yu bari su mel ni réewum Amérique ñoo ëpp li ñu doon joxe koppar ngir ñu dimbali ñi nga xam ne daaw làqu lañ, ndaxte 95 si téeméer boo jël ñoom ñoo ko daan joxe si koppar yooyu le. Te itam atum 2026 ak 2027 ba tey bu ñu sukkandiku si xibaar yu ONU joxe naruta neex, ndaxte itam réew Europe yu bari ñoom dañoo fas yéene wàññi seen loxo si koppar yi ñu doon joxe. Ñuy fàttali nag ni ñi ngi li waral nit yu bari di jóge seeni bërëb dem beneen moo di ni wàllum coppite si jaww ji, naka noonu li nga xam ne nag mooy xeex ak jàmmaarloo yi am yenn dëkk si fi nga xam ne nag moo di àdduna bi. El Hadj Ndiogou Diène.
Jaajëf Dieng Sala Waynde.
RFM Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou Diène.
Dañ koy tàmbali ak lu soxal pal gu ñu war a fal président fédération bu football. Am na nag ku samp ndëndam bees.
Waaw, moom moo di Abdoulaye Fall, doon jamono ji ñuy wax ak yéen président AS Bambey. Moom nag yoon goog nga xam ne ci la daal di nekk du ca wét, ndax am na ñu ko ci jàppale, ku ci mel ni Cheikh Tidiane Seck, moom mi nga xam te ne moom moo di président bu Jaraaf bu Dakar, doon itam vice président ci biir Fédération sénégalaise bu football, yore wàllu compétition internationale, ak itam Elimane Lam, moom mi nga xamante ni sampoon na nëndëm waaye ci mujjantal daal na deltu ginnaaw ci mbir moomule. Moom nag yoon boobu nga xamante ni ci la nekk di Abdoulaye Fall ngir xëcc doon njiitu Fédération sénégalaise bu football, dana ko seq ak ki nga xamante ni moom moo di Augustin Senghor. Ci ay xibaar yi nga xamante ni daal dégg nañ ko ñu daal di ko siwal, donte moom Augustin amagul dara li nga xamante ni yëkkati ko ci ay kàddu nii dina samp nëndam am déet, waaye lu ci mënti am rek jàppale ni manko goo nga xamante ni ñu ngi ko doon waxtaanee seen biir dafa mel ni yëf yi tasaaroo na. Ki nga xamante nag moo di Mamadou Koumé, di ab journaliste, doonoon ni jamono président association bi nga xam te moom moo ŋànk journaliste yi yëngu ci wàllu tàggat yaram, moom moo doonoon ganu RFM matin tey ji suba gi, ñu déglu ko.
Waaw, mais tasaaroo na loolu kay moom lu wóor la, parce que yéen bu ngeen newoon, bu ngeen yéen newoon ànd, ah, comme niñ koy wax, di xàccandoo di dóorandoo, mais ngeen toog ba yàgg tuuti ngeen groupe bi ne mu am ñoo xamante ni dañu yaakaaroon ne président bi war na mën a joxe lenge yi, président bi ne dafay nekk candidat. Waaw, bon, ñi ci des tamit bon beddeeku ne ñoom tamit dañu am candidat. Waaw, moom kay manko bi tasaaroo na, affaire bi tas na.
Ban conséquence wala ban njeexital la war a mën a am ci nga xam moo di footballu Sénégal?
D'abord xaajo, ça veut dire ñii dañu far fii, ñi far fële. Te njëriñu football bi, barke football bi, il faut que nit ñi ànd ah pour mu am. Mais bu ñu àndul nag, à partir de ce moment léegi affaire yi day doy waar.
Mais ndax Augustin, candidature bi nga xam ne déclaré na ko, bu jàllee am nañu yaakaar ni ndax war naa mën a def un meilleur résultat, parce que gis nañu que sous son magistère pendant ces années am li nga xam te ne def na ko fa du nga xam ne kenn mënu ko dindi. Maanaam gagné ay ndam yóbbu football Sénégal feneen fii. Ndax tey jii xel mën naa njort ni bu fekkante ne ni jàll na, il peut faire un meilleur résultat.
Ah, loolu moom dina doy waar. Waaw, xam nga loolu nag Yàlla moo ko yor.
Waaw, mu ngi noonu, li ci kanam raw li gët, comme on dit, El Hadj Ndiogou.
Lépp dina leer. Li mu wax rek maa ngi koy mujj naa nekk xaajaloo kon.
Tasaaroo.
Xaajaloo ak tasaaroo. Oui Cheikh, wax leneen, football ci biir réew mi ak championnat bi week-end bi nag nekk bu xam te ne bu am solo la pour xam ñan ñoo nar a nekk ci kanam.
Voilà, mi ngi noonu, li nga xam te moo di championnat bi nag daanaka ñu ngi ci njeexital li fi mu toll nii nag. Ci seetlu, ñetti équipe ñoom ñoo daal di jekk lool ngir jël li nga xam ne moo di championnat bi, moo di Jaraaf mi féetee ci bopp classement bi ak Union sportive bu Gorée féetee ci ñaari place bi, ba diggante ba jàpp Union sportive Ouakam féetee ci ñetteel place bi. Jaraaf googule ak Ouakam nag ñoom ñooy daal di tase, te xel mën na jàpp ni ku ci am ndam itam ni nga jekk lool ngir jël li nga xam te ne daal moo di titre champion bu Sénégal. Soda Thiam.
Jongante yu ñu nar a gën a bàyyi xel lu jëm ci 28eelu bëccëg bi moo di bi war a dox diggante US Ouakam ak Jaraaf. Foofee nag enjeu bi du lenn lu dul place bu njëkk bi. Jamono ji nag Jaraaf bu Dakar moom moo fa daal di toog am lu toll ci 40 poñ ak 7. Loolu nag moom moo tax jongante gi dina ci xar tànk tubayam ngir mën a rester ci place bu njëkk boobule. Loole nag lu mën a nekk la bu fekkee ñi ñuy dippee les verts et blancs di waa Jaraaf am nañ résultat ba ñu amoon ca phase aller ba ci kanamu Wakaam gile. Boobee nag ndaw ko Malick Daf yi dañoo daanoon US Ouakam 1 bal ci dara, mu bokk ci 13 ndam yi nga xamante ni Jaraaf enregistré na ko depuis bi saison bi tàmbalee ba léegi. Waaye nag nañu def ndànk ci équipe bu Wakaam bi nga xamante ni ñetti poñ képp la ko Jaraaf daal di rawee. Rax ci dollit performance yi nga xamante ni def nañ ko ci bëccëg yu mujj yi dina leen gën a jox confiance bu ñu fas yéene jàkkaarloog équipe bu Jaraaf bile. Njort nañ ne dina metti loolu ci waa Jaraaf. Moom US Ouakam nekk ci ñetteelu place classement bi ak 40 poñ, teg na ay gëtam itam ci fauteuil leader bi. Kon nag jongante googe nga xamante ni niki samedi gi nañ koy amal ca stade municipal bu Ngor dina metti loolu. Rax ci dollit US Gorée mi nga xamante ni moom moo nekk ci ñaareelu place classement bi, tolloo poñ ak Jaraaf ma féete kaw, moom it dina teg ay gëtam bu baax ci googule jongante war a dox diggante US Ouakam ak Jaraaf. Goréen yi nag ñoom ci njeextalu ay bés bi, maanaam dimanche, dañoo fas yéene dem fekk ji Casa Sport. Foofee nag waa Gorée itam daañu jéem a def seen kéem kattan ba gañe fa ngir mën a jëlaat place bu njëkk bi ci Jaraaf bu Ndakaaru. Waaye nag mu mel ni loolu du yomb ci ñoom ñii di waa Gorée, ne équipe fanion bu Ziguinchor bi nga xamante ni mi ngi toll ci 11eelu place classement bi, am 31 poñ, rax ci dolli rawee 6 poñ képp ñaari équipe yi nga xamante ni bu fi championnat bi yamoon ñoom ñooy wàcc. Moom it dina xar tànk tubayam ci jongante gile ngir mën a am ñetti poñu ndam yi ngir mën a aar boppam, waaye itam éviter ay calcul bu championnat bi di jeex. Jongante googee nag diggante Casa Sport ak US Gorée ñu ngi koy amal niki dimanche ca stade Aline Sitoé Diatta.
Soda Thiam, jàppale ni nag match yi ni ki ëllëg la ñu koy daal di door ci stade municipal bu Ngor ci bu 17h jotee diggante Union Sportive bu Wakam ak Jaraaf bu Dakar. Beneen ba dinañ ko daal di amal ci stade municipal bu Parcelles Assainies diggante Oslo FA ak Dakar Sacré-Cœur. Ñi nga xam te ne ñoo di waa AJEL bu Rufisque, ñoom danañu daal di dalal équipe bi di Linguère bu Saint-Louis ci stade Ngalandou Diouf. Ci ëllëg sa di dimanche, Walidane bu Thiès dana taseek Génération Foot ci stade Lat Dior bu Thiès. GFC moom di jouer ak Teungueth FC ci stade municipal des Parcelles Assainies. Casa Sport bu Ziguinchor moom diggam ak Gorée lay daal di doon dimanche bu 17h jotee ci stade Aline Sitoé Diatta sa Ziguinchor. Sonacos bu Bawol moom ci stade Ely Manel Fall dimanche 17h diggam ak AS Pikine. HLM bu Dakar moom ba tey ëllëg gannaaw ëllëg di dimanche diggam ak Jamono bu Fatick lay daal di doon. Match boobu danañ ko daal di amal ci stade municipal des HLM. Ñu daal di ko jeexaleeg lii di Coupe du monde des clubs. El Hadj, jàppale nag niki biig Paris Saint-Germain moom dafa daal di ñàkk ci diggante ma équipe bi di Botafogo, di club bu Brésil. 1 bal ci dara la ko Botafogo daal di daan. Ki nga xam ne moo di seen entraîneur di Luis Enrique, ci ay kàddu yu mu jot a yëkkati gannaaw match bi, nee na ba saison bi door rek léegi mos ñoo tas ak défense bu dëgëree nii bu équipe bu Brésil bi, donte ñoom dominé nañu match bi yëpp, lu nekk def nañ ko seen kéem kattan, waaye yëf yi mujjuta antu ndax défense bu baax ak itam góol bu baax. Leneen li nga xam te mën nañ ko wax ci wàllu xibaaru Coupe du monde des clubs yooyu de moo di démb Juventus bu Turin moo dafa daal di daan équipe bi di Al Ain 5-0. Palmeiras bu Brésil moo di am ndam ci diggante ak ñi di waa Al Ahli Sporting Club bu Égypte 2-0. Inter Miami moom itam daal di kon bokk am ndam ci diggante ak FC Porto 2 buts à 1. Lionel Messi moo jot a dugal seen bitu victoire. Atlético Madrid moom dafa fekki équipe bi nga xamante ni moo di Seattle Sounders, di équipe bu États-Unis, daal di ko daan 3 bal ci 1. Ci lu jëm nag ci wàllu jongante, gannaaw bi nga xamante ni jox nañu résultat yi, jàppale ni tey jii 16h Benfica Lisbonne ak Auckland City dañ daal di tase. 18h diggante Flamengo lay daal di doon ak Chelsea bu kii di Nicolas Jackson ak itam kii di Mamadou Sarr. Beneen match bi nag nañ ko daal di amal ci bu 22h jotee diggante Los Angeles FC ak ñii di waa Étoile Sportive bu Tunis. Ci bu 1h du matin jotee ci heure Ndakaaru ci guddi tey jii, diggante Bayern Munich lay daal di doon ak ñii di waa Boca Juniors, di équipe bu Argentine. El Hadj.
Jaajëf sëñ Cheikh.
Jaajëf.
Toile bi rafet na, macha Allah.
Waaw, gis nga, mënut a ñàkk de.
Borom milliardaire naar yi ñooy solo nii.
Ñooy solo nii.
Ba da nga am ay milliards
làkkatu. Yàlla naa doon milliardaire waaye may.
Macha Allah, les gens sont ailleurs.
Bu ma amee milliard ñu may la ay millions.
Amiin, incha Allah, yàlla ñëw ak jàmm salaam.
Jàmm waay.
Les gens sont ailleurs.
Ils sont ailleurs, maa la wax lii. Jaajëf.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak seen marque électroménager Astech bi garanti te wóor ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Pasu Guy Marius Sagna yëngal na Pastef. Yëral xët mu njëkk journalisé ko. Yéenekaay bi mi ngi ñu wax ne moom honorable député Guy Marius Sagna ab lettre la bind Malick Ndiaye, président Assemblée nationale, di ca ñaawlu yenn doxalin yu am ci Assemblée nationale te mu ne dëppowul ak li askan wi di xaar ci 15e législature bi, ndax nee na ñoo ngi kaw kawal ay député ci Assemblée nationale, di yëkkatib xaalis di leen ko jox ci lu àndut ak benn pièce justificatif. Guy Marius Sagna ne ca lettre ba ci koor gi ñu weesu yëkkatal ñu suukaru koor jox ko député yi, ñu ne déet na waaye aji màkk gi ñu jël ay billet màkk jox député yi, taxaw ne dañ leen di jëndal ay wata yu seerte bakkane te waxtaane wuñ ci ak kenn, ci jamono joo xam ne réew mi foo ci dem gisoo farata buy xaar saafara. Libération nañu député bu Pastef bi di Guy Marius Sagna feeñal na ak doos ak gundaandaat gu am ci Assemblée nationale, di loo xam ne dafa jàpp moom Guy Marius Sagna ne malgouvernance mënu koo weesu, doxalin yu ni mel waruta am ci ni ñu yore alalu askan wi. Le Quotidien bind ne Guy Marius Sagna wëlbati na taabal ji bali newoon ci suuf far ne fang féete kaw. Mi ngi ŋàññi suukaru koor gi ñu jox député yi, di ŋàññi billet màkk yi jox député yi, di ŋàññi wata yi ñu bëgg a jëndal député yi. Nee na mënuñoo nekk ci réew moo xam ne ña ngi fay woteeg yaxanal, maanaam rationalisation, ba noppi defin yu ni mel dafa am. Source bi ne Guy foncé na ci kaw Malick Ndiaye. Point actu ne ko waaye moom it di Guy Marius Sagna bari na ci waa Pastef yi ñu dal ci kawam ci waxam ji mu wax. Bokk na ci ñoom jiital CDC di Fadilou Keita mi jàpp ni Guy Marius Sagna li mu wax du dëgg. Moom Fadilou Keita nee na waxi Malick Ndiaye, président Assemblée nationale, la gën a gëm ci waxi Guy Marius Sagna. Keneen ku ko tontu moom Guy Marius Sagna, Point actu nee nañu mooy Ismaïla Diallo, premier vice président bu Assemblée nationale. Honorable député Ismaïla Diallo nee na Guy Marius Sagna bukki la bu sàngoo deru bëy, ne jéego yi muy teg am na leneen lu mu làq ci ginnaaw. Mu ne su ma nee wax mën a leeral na wax ci double prise en charge bi mu amee. Ku amul fulla sa njaayum daqaar du yàgg. Taxawaay boobee la Ousmane Sonko taxawee suñu digg ak États-Unis. Sud Quotidien nañu gaynde Sénégal yu jigéen yi ci wàllu basket bëggoon a dem États-Unis, doon ñaan visa ngir préparer afro basket bi, dem ba ambassade ñu bañ a leen visa gi. Sud Quotidien nee nañu jëf jooje mu ñulu premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko, ba tax mu dënk américains yi ba noppi nag di neng-nengal waa Chine, ndax ci poste bu mu def démb ca la waxee ne moom premier ministre moo jox ndigal ministre des sports ngir basketkat yi Sénégal yu jigéen yi ñu bëggoon visa ñu bañal leen ko, ñu toog fii ci Sénégal defe fi seen préparation. Mu dolli ci ne États-Unis wuute na lool ak réewum Chine mi nga xam ne sportif yi Sénégal bu fa bëgg a dem dañu lay bàyyi nga dem fa te doo am benn jafe-jafe. Dem nañu sax ba ci teg di gunge sportif yi Sénégal yu bari ak ay bourse de préparation. Journal Tribune nañu Ousmane Sonko ma ngay ñàkkal fayda Donald Trump di piis ak a Père Ndiaye, maanaam di courtiser waa réewum Chine. Ousmane Sonko ak ni mu réagiré démb ci mbiri wisaay, source ni mu ko jàngate mooy aw ngàddu mu fëgg Donald Trump. Anki dina kay mi xëy di laaj ni Ousmane Sonko doxalee, ndax souveraineté la am, ndax nit ku gis boppam la. Teg na ci di jàngat ak a càmbar diggante Ousmane Sonko ak diplomatie. Kàddu Yoro Dia ci xët mu njëkk Walf Quotidien moo fay ñaawlu comportement bu Ousmane Sonko. Yoro Dia nee na dañoo am premier ministre boo xam ne mënut a yéegal boppam ba ab cëram tolloog fonction premier ministre yi mu laaj. Adama Gaye ne ko lii dëgg tey dëgg moo di Ousmane Sonko dafa war a yam te calmé wu. Waly Diouf Bodiang ci journal bi ay relation internationale ci respect ca la war a tege. Respect boobee buñ la ko joxul da nga koy fuqatite. Ñu tey journal L'Observateur bu mu dëgër ci mu xëy ci xëtamu njëkk bokk na ci ñetti jigéen yi waa cybersécurité teg loxo, li ñu naan ci tubaab exercice illégal de la médecine, mu di di faj te amoo ca sañ-sañ ba. Loolee lañ leen jàppee, mu di benn infirmière ak ñaari influenceurs yu jigéen. Yéenekaay bi nañu bi leen alkaati yu cybersécurité di jàpp fekk nañ ci ñoom ay produits pharmaceutiques yu dul jeex.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak seen marque électroménager Astech bi garanti te wóor ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seeg yéen léegi kon ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee di wàllum diplomatie Sénégal. Loolu nag kàddu yi nga xam te ne premier ministre yëkkati na ko ci mbirum li Amérique bañal ay basket Sénégal ñu visa pour ñu dem foofu la ci réew ma pour waajal Coupe d'Afrique. Ngir waxtaanee lu ni mel nag daañu ci ànd ak Mamadou Fall di ancien ambassadeur. Moom nag jàppandeegul, xam naa ci kanam tuuti daañu jokk moom. Daañu ànd tam ci waxtaan mi ak Ali Fary Ndiaye di nag borom xam-xam ci wàllum relation internationale. Ali Fary, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, El Hadj Ndiogou, ñu ngi lay gërëm di la fay.
Jërëjëf. Laata ñuy ànd ak Mamadou Fall, yow premier ministre Ousmane Sonko ci lu jëm ci li États-Unis bañal ay doomu Sénégal yu basket ñu dem foofu la ca réew ma, bañal leen visa, moom dafa gis ne dañuy fax fax toog fii, du ñu dem fenn, fii lañ koy defee ba pare nag boor nag ci tam naqaru taxawaayu Amérique kañ waa Chine. Ndax loolu jaroon na ko, maanaam lu ñu bañal visa ay basketteurs ak yooyu, est-ce que coow loolu jaroon na ko ba muy waxee ni mu waxee?
Waaw, jërëjëf El Hadj Ndiogou. Donc ni nga ko waxee, da ngay constater d'abord que Sénégal, à travers premier ministre, jëlul initiative vis-à-vis, dafa réagir par rapport ak benn initiative boo xam ne représentation américaine bi moo ko def. Te comme moom mooy chef du gouvernement, li mu war mooy bu fekkee ne ci situation boobu dafa mën ñaari option la am: soit mu nangu ko wala mu réagir.
Comme ñoom léegi ñun dañoo nekk ci orientation bu bees boo xam ne dafay diplomatie bi dañu ko redéfinir, teg ko ci respect mutuel, teg ko ci bénéfice bi ñu partagé, teg ko ci ku la yëg nga yëg ko. Réaction bi premier ministre def dafa di réaction bi nga xam ne moo proportionnel par rapport ak li nga xam ne nii moom la États-Unis def. Te loolu aussi.
Mais tamit du guléet de, yàgg na am ay nit, soit ay sportif wala ay artistes ak yooyu war a dem, ñu bañal leen visa, mais diplomatiquement gars yi nañ waxtaan ak ñi war a waxtaanal ak yooyu ba nga xam te ne mbir mi di lijjantiku te kenn du ko yëg. Mais bi yoon implication premier ministre ak kàddu yi, est-ce que c'est nécessaire?
Waaw, loolu li koy wane, li koy expliquer rek mooy nouveau paradigme bi nga xam ne bi nii moom la autorité yu bees yi, président Diomaye Faye ak premier ministre, inculqué suñu diplomatie bu bees bi. Parce que comme ni nga ko waxee, bu njëkk bu fekkee ne Amérique la wala France, muy réew mu am doole, suñu diplomatie dañ naan nañ jéem a accepté wala ñu jéem koy négocier ci suuf, parce que jàpp nañ ne ñooñu ku jàkkaarloog ñoom mën naa am peut-être buñ dalee ci sa kaw doo yàgg ci góor gi wala dina am ay. Comme léegi dina diplomatie dafa changé, shift bu bees la boo xam ne bi nii farata bi mooy nga respecté nit ki, dignité am ak réew bi noo munta toll, ñun ñu jox la cër boobu. Ba pare orienté wu ci respecté ci suñu partenaires yi nga xam ne bi nii moo nekk dans l'Afrique, ba nga xam ne actuellement ku ne diplomate bu baax nga léegi. Bu njëkk diplomate bu baax, ndem si Yàlla Ousmane Tandian da ko doon wax, danaan day rêver finir carrière am Washington wala mu finir carrière am New York wala mu finir carrière am Paris. Mais léegi dañoo gis ni ñi ñu jàpp ne mooy ñooy suñu meilleur diplomate, ñu ngi leen indi ci réew yi sës si ñun rëkk: Mauritanie, Gambie, Guinée Bissau, Guinée. Ba pare option yi ñu jël mooy léegi dootuñu dem di basé wu ci institution yi nga xam ne ñoo leen chapeauté, mais dañuy basé wu ci benn interconnexion suñu économie ba nga xam ne dañuy transformer, di jaayante, di jëndalante ci suñu biir, ba nga xam ne ñun dootuñu lu ñu jéggaani day fekk noonu dafa amul ci suñu biir. Comme option yooyu dañ nekk. Option yooyu dafa laaj nga am sa dignité, multiplier say as. Dootoo am rek as de cœur, mais da ngay am as de li ñuy wax as de trèfle. Da ngay am ay partenaires yu diversifiés. Te comme monde bi dafa bipolaire, te aujourd'hui Amérique ñoo xam ne réalité bi dafa nekk ci pouvoir boo xam ne bi nii mënul, dafa hostile sur la base des questions yoo xam ne kenn mënu ko expliquer ci pays africain wala képp koo xam ne doo pays bu nekk réewu tubaab wala ñoom ñu nekk ci isolationnisme. Parce que Donald Trump defu ko rek Sénégal. Gis nga barki dem bu Canada, G7 dafa jóge ñibbi. Isolationnisme boobu mu nekk, fulla ak fayda mooy nga wane que ni yow yaa ngi ñuy xañ li, alors que ku ëpp ku tolloo ak yow doole nit ñi jox li ëpp.
Ah mais c'est vrai Ali Fary, dëgg la, souverainisme am na solo te moom sa bopp ak yooyu, loolu lu am solo la pour réew, mais tamit àdduna bi jëflanteeg yooyu lu am solo la, surtout réalité boo xamante ne Amérique c'est une puissance, l'une des premières puissances au monde. Est-ce que lii nii mënul am impact, maanaam diplomate Amérique yi nekk fii Sénégal rendre leen compte ba nga xamante ne xëy na mën na am impact ci jëflante diggante nguurug Amérique ak nguuru Sénégal?
Non, du am impact parce que diplomate yu bari ci ñoom ay diplomate de carrière lañ, et puis du ay influence politique ñooy tax ñu changer seen ligne. Benn ñaar, monde bi léegi dafa multipolaire. Li la Amérique di xañ, un partenaire bu am doole comme moom, comme Chine, mi ngi la koy jox te di la jox lu ëpp. Ndax sur le domaine sport bi ñuy wax, Chine déjà depuis les années 80, stade yi gën a mag Sénégal moo ko fi tabax, stade Amitié ak yeneen yi. Le partenariat sur le domaine culturel ak coopération sur le domaine sportif, Chine la gën a développé que Amérique.
Même premier ministre mi ngi koy wax sax, am na ay athlètes yoo xamante ne Chine may na leen ay bourse pour ñu dem waajal JOJ yi foofu lay ca Chine.
Ca Chine, te loolu muy effectivement lu ñuy rafetlu, te muy expliquer peut-être mission bi muy def week-end bi en Chine pour gën a fructifier relation yooyu. Te aussi da ngay xam ne Amérique actuellement nii, Chine mooy marché du monde. Lu nit bëgg ci àddina bi léegi Chine nga koy jëndee ci. Même Amérique bi, les plus grandes firmes américaines, muy Walmart, muy Bristol Myers, muy VIM, ñoom ñëpp lañ fay jaay Chine lay jógee. Te Chine aujourd'hui moo yor carte grise kër yu bari Amérique, parce que exemple may joxe mooy HSBC, mooy compagnie de crédit carte bi nga xam ne moo gën a mag Amérique, di fa lebale di ay kër ak yooyu. Chine la basé wu, Hong Kong Shanghai Bank Corporation la tudd, HSBC. Ku nekk Amérique xam nga ko. Donc Amérique dépendre na ci Chine économiquement ba nga xam ne bi nii léegi dafa mel ne ku demul Chine doo avancer ci say projets structurants. Et mieux.
Processus de décision yi ñu doon am avec NCA ak les Américains dafay jël beaucoup de temps, parce que président Amérique amul pouvoir de la bourse, amul pouvoir autoriser ay projets structurants sans l'aval du Congrès, nga xam ne moo yor le pouvoir de la bourse. Benn ñaar, les processus de prise de décision dans la diplomatie américaine dafa am ñaari acteurs yoo xam ne souvent duñu déggoo, muy diplomate de carrière yi nga xam ne il reporte directement sur le secrétaire d'État et le secrétaire, le ministère des Affaires étrangères. Ba pare am na ñuy wax conseil à la sécurité intérieure, nga xam ne mooy conseiller diplomatique bu président bi, te moom souvent ak secrétaire d'État bi seeni relation du demee noonu. Te dans l'administration bu Clinton, Trump dafa am beneen player buy gêner même secrétaire d'État Marco Rubio, muy le vice-président J.D. Vance, nga xam ne moom aussi dafa jël un rôle diplomatique muy joué. Te ñoom ñëpp ay xaat naa ne lañ, ay conservateurs lañ. Dañoo bëgg Amérique.
Mais kon yow li ngay wax mooy
international. Donc Sénégal.
Kon yow pour yow li ngay wax nii moo di ne jëflante ak Chine moo ëpp njëriñ, moo ëpp avantage pour Sénégal que jëflante ak Amérique.
Bu ñu basé woo ci li ñu def ci année yi ak volume des accords coopération entre Amérique ak entre Sénégal ak Chine, dafa doubler même ak volume de domaine entre Sénégal ak France, entre Sénégal ak États-Unis. Booy xool aujourd'hui tous les projets structurants du Sénégal depuis une décennie, muy les grandes autoroutes, muy les aéroports, même secteur ministériel yi, Chine moo ñu koy, avec ses Exim Bank, ñoo ñu koy financer. Ce qui veut dire que travailler ak Chine moo gën a moins coûteux, seen projet moo gën a nekk dans le long terme, te matérialisation mooy gën a gaaw. Te effectivement loolu mooy expliquer aujourd'hui nouvelle autorité à travers le premier ministre, sur instruction du président, orienté wu vers Chine ak invitation bi fay def. Te loolu moo ëppal njëriñ Sénégal, parce que bu ñu basé woo ci 10 dernières années, on se rend compte que Chine, processus de décaissement yi ak processus d'intervention dans les chantiers du Sénégal rek, en Afrique, dafa dem ba moo ëpp actuellement Amérique. Ba Amérique aujourd'hui, seen dernier président bi, gis nga initiative yi doon jël pour contrer un peu la Chine en Afrique, te alors que léegi Chine daf leen a jiitu ba Amérique position wu réactionnaire la fa yor. Donc impulsion Chine en Afrique et dans le monde ak li ñuy wax les routes de la soie, nga xam ne Chine ci lay développer un partenariat à travers ñi nga xam ne mooy partenaires yi nga xam ne ñoo nekk autour de l'océan Indien jusqu'en Afrique. Loolu Sénégal mën na ci mën a bénéficier wu de manière rapide ci côté sport, mais aussi ci côté infrastructure.
Mais avec quelle contrepartie aussi, maanaam lañ ci gagné ñoom loolu ñuy def ak yombalal conditionnalité yeeg jox leen décaissement ak yooyu noonu, mais ñoom en retour am na luñ ci xaar, ndax xam ne état yi amuñu ay xarit, ay intérêt la ñu am. En contrepartie lan nañ ci xaar, lan mooy nekk seen contrepartie ci jëflante boobu?
Waaw, loolu moom effectivement yàgg nañ ko wax, un pays n'a pas d'amis, il n'a que des intérêts. Mais premier ministre résumé na ko ci postam, nee na bénéfice partagé, da ngay gagné, ñun ñu gagné. Mais en fait aujourd'hui ci mission yu mel nii, boo gisee ñuy yóbbu ay kilifa yoo xam ne nii ay économistes brillants lañ au ministère des Finances et de la Présidence, c'est pour qu'ils fassent le sunk cost analysis, l'analyse coût bénéfice. FMI lii la ñuy lebalee, Banque mondiale lii la ñuy lebalee, échéancier ñi ngi nii, taux d'intérêt baa ngi nii, année bi muy dem pour investissement bi atteindre son coût nii la. Moom ngay xool ci côté bi, au niveau de la Chine nga xool ko. Mais jusqu'à récemment, les projets yi ñu Chine financé avec les Exim Bank, c'est des projets yoo xam ne moo gën a structurant, les taux d'intérêt sont moins élevés et que y a des possibilités de différer des paiements. Def na ko récemment Chine, décidé na 33 pays africains yi ma nekk en relation, taux d'intérêt yi doon am ci tous les financements, différé na les intérêts. Te loolu Chine def na ko. Alors que rappelez-vous le président Abdou Diouf lu mu doon wax: il faut remettre les compteurs à zéro, il faut que poids de la dette bi doon tax pays africains yi mënuñoo respirer, ñu jéem ko dindi. Mais wax na ba sonn, mënuñu ko woon am. Donc initiative yooyu bu ko Chine di jël, et puis boo demee Chine dañ lay expliquer que ñoom ils ont plus d'affinité avec l'Afrique sur la base fi ñu jaar, pauvreté bi ñu nekkoon.
Histoire.
Après la guerre contre le Japon, ñu passé de l'extrême pauvreté à une puissance économique respectée et respectable qui traite les gens avec dignité. Loolu moo tax coopération ak Chine, au-delà des autres axes, que ça soit la Russie, que ça soit la Turquie, les pays émergents, dafa commencé nekk benn nouvelle dynamique boo xam ne mi ngi reshift les relations internationales ba di menacer aujourd'hui le dollar qui est le numéraire de l'économie mondiale. Léegi mi ngi commencé di sentir que y a d'autres moyens yu koy concurrence. Te lépp lu koy wane mooy Les pays tiers-mondistes ñoo commencé am ay mécanismes de collaboration ci seen biir. Te loolu Chine daf ci am rôle bu am solo bu mu ci joué. Parce que Sénégal, au-delà des nouvelles autorités, booy xoolee déjà Sénégalais yi, boo demee Guangzhou ni ñu fay traité, wala nga dem Hubei, wala nga dem li ñuy wax les montagnes de Zhangjiajie, da ngay gis ne Chine dañu développer un tourisme ak un écosystème fermé boo xam ne ñoom li ñu bëgg ci àddina bi mën nañ koo am. Te loolu africains yi ak nos nouvelles autorités yi ñu ngi commencé di ko def avec la dynamique de structuration de la diplomatie autour de la transformation de nos produits et de la coopération entre ñun, ba nga xam ne bi nii bu ñu ko réussir, lu bari li ñuy soxla pour dundi ko dootuñ ko jéggaani wuti ko feneen, dootuñ dem Russie pour wuti blé, dootuñ dem feneen pour wut pétrole, parce que pays africains yi am nañ pétrole bi. Au lieu ñu koy jaay keneen, nañ ko jaay pays africains yi, ñu def commerce.
Wax rek ne Amérique aussi am na solo trop tamit pour Sénégal. Xam nañ financement yi, la preuve bi ñu waxee suspension aide Amérique beeg yooyu, gis nañu impact bi mu am ci fànn yu bëri ci réew mi. Loolu mooy wane importance ak taxawaayu Amérique ci Sénégal. Mu nekk na taxawaay boo xam te ne c'est non négligeable, am na solo.
Waaw, mais Amérique, taxawaay boobu daf ko mos a am, mais Amérique jëlu ko rek vis-à-vis du Sénégal, daf ko jël vis-à-vis de toute l'Afrique et vis-à-vis des pays tiers-mondistes nga xam ne programme yooyu ñoo leen doon dundal. Ba actuellement Bill Gates ne dana jël ci alalam li nga xam ne bi nii projet yu USAID doon financé, mu jël ci alalam compensé leen. Te da ngay xam ne Amérique dafa nekk ci benn directive dynamique extrême droite bi ko yor, ba nga xam ne bi nii les hardliners ak li nga xam ne nii mooy lobby yi gën a, baal ma ci terme bi, raciste ci monde bi ñoo téye Amérique. Gis nañ ko par exemple ci l'exemple de Elon Musk ak la question Afrique du Sud. Dañ ne tubaab bi dañ leen di jël yóbbu leen Amérique, jox leen nationalité parce que dañ leen di boom en Afrique du Sud, te fàtte nañu li nga xam ne defoon nañ ko les Noirs en Afrique du Sud. Élément yooyu boo ko boolee nga boole ko ak li nga xam ne bi nii Donald Trump vision yooyu la am, da ngay xam ne ñoom ñi ngi la nouvelle administration mi ngi undermine, mi ngi discréditer, mi ngi remettre en cause les acquis yi nga xam ne diplomatie américaine daf ko amoon ba léegi avec les pays de l'Afrique, que ça soit de Bill Clinton, parce que rappelez le président George Bush père ba Bill Clinton ba Bush fils ba Obama ba mu egsi ci Donald Trump ba ci Joe Biden, ku ci mës a ñëw am na ay relations privilégiées yoo am ak Afrique ba visité ko. Kan moo ko deful? Muy Donald Trump bi mu nekkee président. Il n'a même pas mis les pieds en Afrique. Aujourd'hui, il est revenu. Donc ce qui veut dire que ñoom ñu ngi seen dynamique US out of Africa, Africa out of US. Comme dañ lay bëgg a génn ci seen buy nga am sa ku lay baax développer sa yeneen partenariat.
Jërëjëf.
Mën a résister.
Jërëjëf Ali Fary.
Li ñu def, ñu ngi koy rafetlu, xam ne en tout cas c'est une dynamique salutaire qu'il faut encourager.
Jërëjëf Ali Fary, ñi lay sant lay gërëm. Mu nekkoon Ali Fary Ndiaye di spécialiste relation internationale, jégalu ci professeur Mamadou Fall di ancien ambassadeur. Ñi ci jotuñu ko kon ci wolof bi, àndoon nañ moom ak moom ci français bi. Mbokk yi, kan mu nekkoon gis-gis newoon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Kader Lo Abdou Khad ci machine bi, production Abdou Thiam ak Alioune Ba, chef d'édition Awa Mbaye. Ci kanam tuuti yëgle ak tàggee ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñi yendoog jàmm.
Tabaski ren ji, Aztec moo leen indil seen ndéwénel. Waaw, waajal tabaski, beral leen loxo si waañ wi. Ay congélateur horizontaux façon bu la neex de 160.